Billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Mbokk yi, noo ngi leen di nuyu, di leen siyaare. Noo ngi ci fukkeelu jotaay ak ñett ci téere bi di Xalimag Leer. Ginnaaw bi nu jiitalee ay leeral nag, tey dañuy tàmbali wax xasiiday Sëriñ Tuubaa ci lan la jëm, mbindum sëriñ bi ci lan la jëm. Ñu tàmbalee ko nag tudd Yàlla. Xasiiday sëriñ bi daa jëm ci tudd Yàlla. Dañuy jiital nag indi lenn ci ay leeral yu soxal tudd Yàlla, li ci Alquran wax ak yenn xadis yi ci dikk, li ci sëriñ bi wax. Doora dikk nag ci anam gi nga xam ne moom la ko sëriñ bi di defee. Lan mooy tudd Yàlla? Ñu ne tudd Yàlla mooy teewlu màggam gi ci ab xol, boole ca tudd ay baat ci meloom yi wala turam yi, niki laa ilaha illallah, subhanallah, alhamdulillah, allahu akbar ak yu ni mel. Sopp nañu nag nit ku koy def ni mu koy tuddee ci aw làmmiñam, mu di ko teewloo noonu ci ab xolam. Tudd Yàlla ay aaya yu bari wàcc nañu ci sunu borom di ci ñaax way gëm ñi ngir ñu di ko baril. Ba sunu borom di melal waram xel yi ci Alxuraan, melowu njëkk dafa wax ne ñooy ña nga xam ne dañuy tudd Yàlla bu ñu toogee, bu ñu taxawee ak bu ñu tëddee. Alladina yadkuruna Allaha qiyaaman wa qu'udan wa ala junubihim. Ba tey sunu borom nee na yéen ñi nga xam ne yéen a gëm, bu ngeen dajeek yéefar yi ci ab xeex, taxaw leen, bu leen daw, te na ngeen di tudd Yàlla, di ko ñaan ngir mu defal leen ndam. Yaa ayyuha alladina amanu ida laqiitum fi'atan fasbutu wadkuru llaha kathiran la'allakum tuflihun. Ba tey it sunu borom nee na tudd Yàlla day dalalum xel, ndax daa wax ne yëgal ne ci tudd Yàlla la xel yi dale. Ala bi dikrillaahi tatma'innul qulub. Sunu borom nee na yéen ñi gëm Yàlla, dee leen tudd Yàlla lu bari. Yaa ayyuhal ladina amanu dhkurullaha dhikran kathira. Sunu borom nee na yéen ñi gëm, alal ak i doom bu ñu leen fàbbi walis tudd Yàlla. Ñi def loolu ñooy way perte yi. Yaa ayyuhal ladina amanu laa tulhikum amwaalukum wala awlaadukum an dhikrillah wa man yaf'al dhalika fa ulaika humul xaasiruun. Am na xadiis bu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di wax ne sunu borom nee ne maa ngi ci fu sama jaam bi di njorte, maa ngi ànd ak moom saa su ma tuddee moom sama jaam bi. Bu ma tuddee ci ab weetaayam dinaa ko tudd ci sama weetaay, saa bu ma tuddee ci mbooloo dinaa ko tudd ci mbooloo mu gën mi ma tudd. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee ne amul jenn jëf ju gën a mën a musal doomu aadama ci am mbugal ci tudd Yàlla. Maanaam daal jëf ji gën a mën a musle ci mbugalum Yàlla mooy tudd Yàlla. Kon noo ngi am foofu. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu.